Jërul sori lool ci ni yonent bi, maanaam ñi jiitu woon la ñu leen sant, maanaam seen sharia am na lu mu leen mayoon, te nun sunu sharia lañ ciy diglu. Sàngara am na ci ñoom daganoon ci ñoom, nangam sàngam yu boo ko lim bari na. Tayib, ci wàllu jàng alquran yoo boobu nga junju léegi, bu fekkee jàngal alquran ku mel ni Yaasin ba ñuy wax amu ca xadis bu rot bu wér, mën nañ cee toog buy wax ni benn xadis bu wér rek. Bu fekkee mbokk mi gis na ko ne ma ko indil, ni ma xadis bi wér na te day wax ni ku dee nañ ko jàngal Yaasin, nañ ko jàngal lii, nañ ko jàngal lii. Li wér ci sunna daal mooy ne Yonent bi alayhi salaam jàngale na nu ñuy ziyaaree ku faatu ci xadis yu bëree bëri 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 yu ay Aïcha ak Albara ibnu Azib ak ñeneen ay saxaaba yu bëri ñu nettali Yonent bi alayhi salaam ne jàngal ñaan gii, ñaan gi mi ngi nii ma tiim, Yonent bi alayhi salaam jàngale ko. Kon loolu may def noonu ay junj rek la, mais lu ñu mën a leeral la incha allah. Maa ma wax saraxatan rek ni amut lu wér ni Yonent bi alayhi salaam wax na ko ni boo demee ci armeel bi jàngal lii ci alquran. Bu Ibnu Omar boobee ñuy wax daif, wérut bu Ibnu Omar boobee. Te loolu it ci loo xam ne du maa ko waxal sama bopp, lu ñu indi la mu leer nañ.
Est-ce que hadiisu daif danañ ko jëfandikoo?
Loolu it beneen wax la, am nañu ci d'accord, am nañu ci d'accordut. Waaye nag li ma waxoon rek ci njëlbéen ga mooy du bépp ixtilaaf rek moom moo jara coow. Dañuy xool ixtilaaf bi, Sàmba mi wax ak Demba mi wax, ku nekk li mooy cëslaayam.
Tey
Parce que boo ne Yàlla am na sax, dina am ku génn fale ne la mën gëwuma Yàlla. Boo ne nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent wala mooy yonent bu mujj, mooy ngën ji yonent, dana am ñu génn ni déedéet, ni ñoom duñu jullit, bokkun.
Tey yan Yan kàddu ngay tàggatoo?
Ndax seen ixtilaaf boobu des na ko considéré. Ma tàggatoo ci Incha allah, Yàlla na Yàlla may lu nu ci mën a wax, lu nit ñi mën a jariñoo.
Yow xat xatmul Quran danaa ci def beneen jotaay bu soobee Yàlla.
Jotaay bi wallahi sàkkuun ci lu dul ngërëma sunu borom, du yëkkati kii, du dettal ki, du béglee kële, du merloo kële. Ma wax ci mujj sama mujj kàddu ci bayit yu ma teewlu fii, Yàlla baaxee ma ci sama xel. Ilmi nuqulun la hawa wala hawa, ayun xadisun atharun min assama, billahi astaidu min bid'in atat dalalatan fi ddiini zi tanshuru lbala, wa man yurid saadatan fa binnawa jizil matini falyaud bila mira.
Loolu mooy lan?
Képp koo xam ni maanaam li may toxal, li may indi du samay bànneexu bopp, dama koy natt ci aay ak xadis yi, waxu borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu, di xool la nga xam ne moo ci jub. Te la ma ci gën a tànn mooy at tafsirul ma'thur, mooy lay saxaaba yi toxale jox ko taabiin yi ñu indil nu ko. May muslu ci Yàlla ci bépp bidaa bu ñu sos ci diine, nga xam ne ay feebar rek lay tasaare. Fe bépp bidaa day sànkaat, day yàq ak jaamu Yàlla, te moo gën a dangereux ak mooy Yàlla. Maa ngi koy baamtuwaat, man képp ku bëgg ak texe na ngoy ci ay nawaajisam, li fi yonent bi indi, yem ca képp te doy loo ko.
Jërëjëf Cheikh Mansour. Cheikh Abdou Lahad, yan kàddu ngay dénkaan ak yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, di may jëkkee léegi mu jeex mooy ci xadis bi mu wax ne suratu Yaasin jàngal ko néew, amul benn xadis bi ci wér. Xam nga naf yu la goo xam ni naf yu mutlaq, te càmbaruloo mbir mi ci anam yoo xam ni li may wax rek, kullu naa muqallidun. Amaana taxaw na ci borom xam-xam bu ne wérut, amul benn tarix bu ci wér, waaye ma indil ko benn tarixa boo xam ni Ahmad moo ko solo ak Abu Daawuda ak Nasaa'i wa lafdu lin Nasaa'i wa Ibnu Maaja, ñu jële ko an Maaqil ibni Yasaar anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qaala qalbul qur'ani Yaasin laa yaqra'uha rajulun yuridu llaha wa daar al axirata illa gufira lah iqra'uha ala mawtaakum. Saxaxahu Ibnu Xibbaan wal Xaakim. Loolu xanaa Ibnu Xibbaan ñi téere mooy ñeenteelu téere min kutubi saxiix.
Te wéral na ko.
Wéral na ko, Xaakim tamit wéral na ko. Beneen bi mooy Shawkaani tamit dolli na ci ne xadis bi wér na, inna laf xadis bi wér na, mu teg ci it ni anna lafzal mawta xaqiqatun fi man maat, ku dee ba pare la ñuy jàngal suratu Yaasin. Kon xadis bi wér na, wér na. Ama xam nga toujours suñu problème mooy ni dañuy sukkandiku ci Albani rahimahullah wala sukkandiku ci yeneen borom, mais xadis mbir la moo xam ni dafa compliqué. Da nga gis xadis boo xam ni dafa daifoon bu yàgg bittifaaqil ulama, am borom xam-xam ci jamono ji yu fexe ba dugalaat ko ci néegu saxiix. Am xadis yoo xam ni dafa wéroon bittifaaqil ulama, am borom xam-xam ci jamono ji yu ñëwaat delloo jaarale ko ci palanteer bi, indiwaat ko ci néegu daif, Ràggal ko.
ràggal ko.
Kon yooyu il faut ñu ci bàyyi xel, il faut ñu ci bàyyi xel. Beneen bi mooy problème bi yëpp mooy taarif lan mooy bidaa.
Bu ñu déggoon taarif ba dëgg-dëgg ak xaydu yi ci ñëw rek, problème bi dana réglé wu. Ndax boo xoolee ci misaal, boo bëggee dàq bidaa alxasana, jàkka yi ñuy peinture fan la tegu? Xadis nas moo ci ñëw, yonent bi di ko tere. Peinture jàkk ci boppam yonent bi da koo tere. Taaral jàkk yonent bi da ko tere. Ana suñu jàkk yi, al masjidul haram wal masjidul nu mu tuddati an nabawi, suñuy jàkk yi ci réew mi, jamuy jiiteeg jamay jiiteeg jangay jiite.
Yëpp bidaa la ñu ci teg suñu.
Xadisa ci ñëw bu wér, xadisa ci ñëw, mais gis nañu ni al maslahatu taqtadi dalik, te jublu wuñu ci luy yàq, waaye luy taaral jëmmal l'islam lañ ci jublu. Donte yonent bi tere na ko, Umar ibn al-Khattab tere na ko, Abdullah ibn Umar tere na ko, ñoom ñëpp tere nañ ko. Boo xoolee jàngale alquran, jàngale alquran di ci fayeeku, ndax yonent bi da ko daa def.
Gan kàddu ngay tàggatoo waxtu bi dab nañu.
Mais yooyu yëpp dafay dugg ci ay bidaa la, waaye nag istahsanaha al ulama. Kon ñu delluwaat comme ni ma koy waxee rek, ñu xam ni bërëbu xilaaf yi nañuy am xilaaf yoo xilaaf yi nañ ci am façon bu ñu ciy waxee, gaaral wax yi. Ndax xilaaf bu dalee ci saxaaba yi, ku ne da ci war a def attention. Ndax bu fekkee ni xilaaf bu dalee ci saxaaba yi nga takfiir ña ko def, laalaale nga saaba boobu. Wala nga tabdi ña ko def, laalaale nga saxaabi boobu. Wala nga tafsiix ña ko def, laalaale nga saxaabi. Kon al amaana al ilmiya mooy nga gaaral wax yi ba pare, laka an taxtaara ma shi'ta. Boo paree li nga ci tànn nga tànn ko ne lii kat moo gën a lëng ndax nangam ak nangam bi du ni tafsiq wala tabdi wala ixraajin min al islam.
Jërëjëf.
Kon foofu la ñuy tëjee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Sané, jërëjëf Oustaz Mansour Samb. Kon bokk yi nga xam ne ñu ngi jëloon seen temps jàkkaarloog seen télévision RDV ci seen émission bi ñuy tuddee Mizanul Islam fil Haya. Lii la Yàlla dogaloon ñu am ko ci waxtu. Lu ci rafet Yàlla la neex mu rafetalee ko ni, lu ci manqué ci matadik ñun ñi ko doon def la, noo ngi leen di koy jéggalu. Di dellu gërëm suñu invité yi bu baax, di gërëm Oustaz Mansour, di gërëm Oustaz Abdoul Ahad Sané, di leen ñaanal Yàlla jëf ji Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla def fi misaani asamatikum. Di gërëm suñu réalisateur, di gërëm suñu preneur de son, di gërëm suñu caméraman yi, di gërëm waa régie bi, di gërëm jëf ji mboolem ko ci sa loxo tàbbi ba jaam Yàlla yi mën ko seetaan. Yàlla nañ bokk yow yiw bi. Ñu di leen jox rendez-vous dox dajee àjjuma bii di ñëw insha allahu mawlana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله. أعبده ليس له مثيل، أحمده ففضله جزيل، أعبده.